Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke maam Cheikh Mbaye. Ba yéene yi nga xam ne yéene nga ko liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu taala anhu, sun borom yombal ko te jàppandil ko ak bépp jullit bi jaahi sayyidil mursalin sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu kon Serigne Cheikh Lo di imaamu jumaa ji, di nuyu sëñ Njaga Mbay, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni si teew nañ fi di ay kilifa, di nuyu suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi wax tey ci seen tur. Mu mel ne kon jataay bi, mu mel ne jataay bi su ngeen ko gisee, aada woon nañ koo def ci ay at yu baree bari, ndax ci turu fédération Banu Bakrin di mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo booloo seen bopp te askanoo ci maam Cheikh ak càllaw la guñ ca mën a bokke. Ñu tàmmoon nag di def ay barkeelu yoo xam ne dañ koy jëmale ci bagage yi nga xam ne ak jumtukaay yi nga xam ne kër maam Cheikh gi yëpp dana ko soxlawoo. La ko jiitu woon ci at ya ca kanam, ay aset lañ ko defoon, muy ay ndab. At ma ca topp ñu def ko ay bâche, muy bâche yi ñu tiim. At ya ca topp ba at ma ca topp tombeek ñuy ubbi jumaa ji, ñu defoon ko ay basang. Ren nag ñu amoon yéene doon taxaw ci lu jëm ci ay mbana, mooy mbana yi nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo nii. Kon sëriñ bi, liggéey bi nga xam ne amoon nañ ci ndigal te nekkoon ci boobu ba nëga ni, ndigal loolu moom ci la ñu nekkaat, liggéey boobu moom la ñu yeesalaat. Fas yéene daal di la xamal ne mbokki taalibe yëpp ñoo àndandoo nosoo nekk benn, di yëkkati ci seenu ñaq ak seeni xalaat ak seen xam-xam, di ko def jëmale ko ci lenn, jubluwuñ ci lenn lu dul liggéeyal Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu taala anhu. Ba tax na mbokki taalibe yi di daayira yëpp, lu mel ni ki daayira yi nga xamante ni si ñoo aju ci kër gi yëpp ak ñi nga xam ne ay taalibe lañ te aju ci kër gi it, génne nañ seen mën-mën, seen doole, seen alal ak seen xam-xam yëpp, ñu dajale ko ba mën a sottal liggéey bi ci ni nga xamante ni si anam ji lañ ko sottale. Xëy na duñ mën a tudd ñëpp nag, waaye du ñàkk ñu tudd ci ñi nga xamante ni si dañoo barkeeloo woon ci plateforme bi nga xam ne mooy Kopar Express bi, di benn compte buñ ubbi woon ngir képp kuy barkeelu rek. Am na ñoo xam ne weer wu dee daanañ barkeelu ci maanaam compte boobu. Ñooñu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ko seedal sëriñ bi, xamal ne ñoom def nañ seen ñaq, yàlla na ko yàlla barkeel ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ngërëmal maam Cheikh liñ ciy dabu ñun ñëpp, yàlla nañu ko yàlla defal. Naka noonu daayira yi nga xamante ni si ñoo ne ci Louga yëpp, dañuy bañ a tudd benn di fàtte benn, waaye daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër maam Cheikh te nekk ci Louga yëpp, wax dëgg yàlla ñoom ñëpp kenn ku ci nekk feeñal na ci yéeneem, def na ci maanaam xalaatam, def na ci mën-mënam. Daayira bi nga xam ne moom la ñu tudde soppee maam Cheikh, nga xam ne liggéey bu ñuy def ñun ak ñoom ñoo koy ànd, ci njiital Cheikh Abdou Khadre Mbaye moom Baye Sam ak ñim ko àndal ñëpp, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla def nañ seen mën-mën ak seen yéene ñu ci maanaam liggéey bi. Te daayira boobu kilifa yi nga xam ne ñoo ci nekk ci biir jiite ko, ku mel ne Serigne Daouda Mbaye moom Baye Abdou Salam, ku mel ne Serigne Khadim moom Baye Mbacke, ak sëñ Khadim Sarr ñi ko àndal ak sëñ Mbacke Mbaye ñoom, ak Serigne Ibrahima Mbaye, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla def nañ comme niñ ko xamee rek. Moom naka jekk saa suñuy su fédération Banu Bakri jógee rek, daayira Ahbab Maam Cheikh wax dëgg yàlla danañ jóg ñoom it jëf ci seen yéene, def ci maanaam seen ñaq, ndax lépp liggéey bi benn la. Daayira Brité Diaw tamit wax dëgg yàlla danañ leen sant baax, indi nañ fi ay mbana yu bare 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 bari ci njiital maanaam Cheikh Diaw ak Issa Diaw. Ñooñu it wax dëgg yàlla sëriñ bi ñu ngi la koy seedal ne ñoom wax dëgg yàlla def nañ pas-pas bu rëy rëy rëy. Naka noonu daayira bi nga xamante ni si mooy daayira Daaru Mbay ci ndigalal sëriñ Baax na Mbay, ñoom ñëpp indi nañ fi ay mbana, wax dëgg yàlla barkeeloo ko ci maanaam ci liggéey bi. Daayira Touba yi it wax dëgg yàlla ñoom ñëpp def nañ seen man-man, def nañ seen kemtalaayal kàttan. Naka noonu daayira yi nga xam ne ñoo aju ci maanaam kër gi yëpp te nekk ca Touba, comme ni ma ko waxee léegi, ñoom ñëpp feeñal nañ seen yéene. Njabootuk Serigne Modou Fall Kokki ñoom it wax dëgg yàlla indi nañ fi ay mbana maanaam muy seen barkeelu. Naka noonu njabootuk ku ñuy wax Serigne Maam Cheikh Samb ca nekk ca Italie, moom ak ay mbokki taalibeem yoo xam ne am na ci sax ñoo xam ne askan maanaam soso kéewuñ ci kër gi, jokkuwuñ ci kër gi, waaye teewul jàpp nañ ca liggéey ba ànd ko ak moom ba wax dëgg yàlla indi nañ ñu fi ay mbana yu bari.
Ba tey dañ ciy tudd daayira Warak ci njiital Serigne Morlo. Ñoom mbokki taalibe yëpp feeñal nañ ci seen yéene ak seen pas-pas. Naka noonu Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ni si moom it comme Serigne bi ni ñu la koy seddale, frigidaire bi nga xamante ni si dañ koy soxlawoo ci kër gi, sëñ Cheikh Sylla moom moo ko barkeeloo jox ko maanaam fédération bi ngir ñu indi ko ci kër gi. Kon moo Serigne bi ñu ngi koy sàkkul ñaan ñoom ñëpp. Léegi ñooñu ma lim nag dama cee tudd ñooñu rek ngir ñu tudd noonu rek, waaye daayira yëpp ak ñëpp ñoo ci def seen yéene. Kon daal sëriñ bi ngir kàddu yi gën a gudd, gannaaw bu ñu la xamalee ne ñun daal suñu yéene mooy lépp loo xam ne matériel boo xam ne jumtukaay boo xam ne kër maam Cheikh soxla na ko ak fuñ ko mën a soxlaa rek, jumtukaay boobu dootuñu ko àbbi, dootuñu ko luwee, waaye dañu ñëw rek ubbi jël jariñoo, buñ paree ñu delloosi. Jumtukaay yi nag maam Cheikh, kër maam Cheikh yëpp ñoo ko bokk. Su ko defee képp koo xam ne am na xew, moo xam ci biir Louga la wala biti Louga te aju ci maam Cheikh rek, bu boobaa day ñëw jël bagage yi dem jariñoo, bu paree delloosi waat ko incha allah. Kon daal sëriñ bi ñoo ngi tuub ci kàddu yu gudd yi, di la ñaanalaat fan wu gudd wu ànd ak wér, di la xamal ne di sàkkuwaat sa ñaan incha allah, ndax boobu bañ ko sosee ba nëgë ni suñ borom seede na ne la nga nu waxoon ne danaa ci ñaan te danaa ko diis maam Cheikh, loolu moom ñi ngi ko ciy seetlu bu wér a wér a wér, ndax bis bu ne at mu jot rek dañuy fekk ne mën-mën bi day gën a yokku. Kon sëriñ bi yàlla na la fi yàlla bàyyi ay ati ati at yu ànd ak wér ak wér la ak njabootu maam Cheikh gi yëpp. Su ko defee lii nga xamante ni si loolu lan barkeeloo nag, ñu ñaan rek incha allah sumbaat yeneen i liggéey ba buñ ca tolluwaatee balaa gàmmoo danañ am leneen lu ñu tegaat ci sa loxo loo xam ne dina sedd sa xol nii nga xamante ni si noonu lañ ko jëlee indil la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mu ne Serigne Saer, ñu nag ñi ñu bokkal liggéey bi yëpp ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ bi. Nee na li muy njëkke rek, mu ne dañoo jëfe ndigalal maam Cheikh. Innal wasilata lil matlubi fi xidamin wa badli maalin wa jaahin lilladi jamaa. Man kaana li cheikhi kal mamluki naala ulan fala takun waahinan fi xidmatil wukaa. Maam Cheikh dafa wax ni taalibe li koy eggale ci sëriñam mooy liggéeyal ko, ñu ne ci biir liggéeyal ko, seen liggéey bi rëy na lool. Nee na wa badli maalin ak joxe alal, wa jaahin ak daraja. Liggéeyal ngeen maam Cheikh, jox ngeen ko seen alal, sippil ngeen ko seen daraja. Mu ne man kaana li cheikh kal mamluki naala ulan. Nee na képp koo xam ne boo nekkee ci sa kërug sëriñ da ngay mel na ku ñu moom. Mu ne wala takun waahidan fii xidmatil wukaa. Mu ne bul yokkat mukk mukk ci liggéeyal sëriñ si. Yéen nee na ndigal loolu maam Cheikh wax dañu koo jëfe ba mat sëkk. Nee na gannaaw loolu mu ne sëriñ bii nga xam ne moom la ñu liggéeyal, mu nekk fi maam Cheikh tey, mu ànd ak ñun liggéey bi, ndax bi mu commencé liggéeyal maam Cheikh yàgg na lool. Ca jamonoy sëriñ Ibrahima Mbay la woon. Nee na ndax bu masaan bay ba dugub yi ñor, day jël ay toni dugub di ko indil Baay Ibra, ba Baay Ibra jóge fi, mu continue loolu ci sëriñ Sam Mbay di ko liggéeyal ba sëriñ Sam gërëm ko. Wax nañ ko léegi, wax na ko léegi ba sëriñ bi seede na yaag moom la woon. Nee na Baay Abdou Salaam bi mu fi jógee, bi mu fi nekkee ci noonu la ko doon liggéeyale ba wàcc. Sëriñ Yuusu ñëw. Nee na liggéey bi jumaa ju rëy ji, keroog ba ñu koy sumb, sëriñ Yuusuf moom la jox jëwriñ ji, mu di ko liggéey ba sëriñ bi jóge fi, yàlla dogal mbir mi agsi ci moom. Liggéey boobu mu di ko continuer ba tey. Kon mu ne liggéey bii ñuy liggéey, ànd kook moom, muy jëwriñ ci tool bi. Mu ne kon sunu liggéey bi, sëriñ bi bég na ci, kontaan na ci, ndax bi mu toogee ba léegi bâche yi ñoo ko fi def, basang yi yéen a ko fi def. Nee na lépp lu ñu liggéey ci kër maam Cheikh da ngeen cay taxaw Na mu gën a rafete.
Ba lii tey.
Ba lii tey ñëw muy cin yi.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ki ngeen koy liggéeyal.
Ki ngeen koy liggéeyal.
Daf ne ñeme moo bor.
Daf ne ñemewuma bor.
Dama am fay.
Dama am pay.
Képp ku ma ñaqal.
Képp ku ma ñaqal.
Lu màndi weñ.
Lu man di weñ.
Sa yaram araam na.
Sa yaram na am araam na safara.
Mu ne.
Mu ne.
Man xadama saar, képp koo xam ne da ngaa liggéeyal ku baax.
Mu ne képp koo xam ne dangaa liggéeyal ku baax.
Da nga yëkkati jëm kaw.
Da nga yëkkati ku jëm kaw. Kon boog.
Ñaan googu sëriñ bi ñaan.
Ñaan googu sëriñ bi ñaan.
Ci biir ñaan yàlla leen topp.
Ci biir ñaan googu yàlla na nu topp.
Yàlla leen dal.
Yàlla na nu dal ñun ñëpp.
Ngeen man ren.
Lu ñu man ren.
Yàlla nañ ko ëpp li ngeen na ngeen am li ngeen man lu ko ëpp déwén.
Na ngeen man lu ko ëpp déwén.
Te itam loolu mooy am.
Te tey itam loolu mooy am.
Ndax maam Cheikh moom.
Ndax maam Cheikh moom.
Kuy liggéey rek.
Ku koy liggéeyal rek.
Yaay ñaanal sa bopp.
Yaay ñaanal sa bopp.
Nee na ñëwoo bor.
Nee na ñemewu ma bor.
Dama am fay.
Dama am fay.
Sëriñ bi.
Fay kon sëriñ bi.
Ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ak ñi nga àndal liggéey bi yëpp.
Ak mboolem koo xam ne def nga sa yéene ci liggéey bi.
Waaw, ba ci sa alal wala sa ñaq.
Def nga ci sa alal wala sa ñaq wala sa yéene.
Muy taalibe.
Muy taalibe. Muy soppe.
Muy ku bëgg lu baax.
Muy ku bëgg lu baax.
Kon sëriñ bi ñu ngi leen di gërëm.
Kon sëriñ bi mi ngi leen di gërëm.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Fan wu gudd.
Fan wu gudd.
Ak wér yaram.
Ak wér gi yaram.
Ak kattan.
Ak kàttan.
Ñu ngeen mën a liggéeyal maam Cheikh.
Gu ñu mën a liggéeyal maam Cheikh Mbaye. Ilaa yawmil xiyaamati.